Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana xabli baaqil kawsari yumnal xayaati wujur kasiri. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaan sunu borom gën leen a defal jàmm, comme ni ñu koy faral di waxee saa su ne, ndax jàmm daa doon loo xam ni lu mënta ñàkk ci dundu nit ki la, lu mënta ñàkk àddina, lu mënta ñàkk àllaaxira. Moo tax lislaam ni di leen ko nuyoo. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nafaana allahu barakaatihi daan wax ni su ngeen xëyee di leen ñaan jàmm, ndax nit ki lépp lu muy def te amul jàmm dina ko bàyyi ba am jàmm soogee def loolee muy def. Kon jàmm ji ñu suñu borom may bañ teewaat ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xamante ni sëñ Amdi Xadi moom sëñ Asan joxe na ndigal ngir ñu collecté waat miir bii nga xamante ni wax nañu sëñ Abdou Sakor Fall moo koy defoon 1981 ba jamono tey jii, ñu bëgg koo def nag noo xamante ni dina gën a méngoog jamono, ndax ki gën da nga koy defal li gën, te maam Cheikh Ibrahima Fall daa gën. Kon nag tey jii ñu ànd ak ñi nga xamante ni mooy daayira jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, doon ay jàmbaar yoo xam ni saa su nekk it ñi ngi ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bi, nga xam ni chaque dimanche dañuy ñëw fii ci barab bu tedd bii di Madina Fall di fi indi ay xéwalu yaatoo yaatu yoo xam ne sëriñ bi yëg na ko bu baax. Te it général mi nga xam ni mooy jëwriñ ji it, képp koo xamante ni rek dimbali na ko ci liggéey bi, maam Cheikh Ibrahima Fall nga dimbali. Kon nag ñu ngi feggoog jëwriñ ji nga xamante ni moo war a yëkkati kàddu, muy sëñ Mortala, ci turu mbooloo mépp rek di siyaare bu baax soxna Lalla, soxna sëñ Fàllu, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Kon sëñ Mortala, da ngay indi kàddu yoo xamante rek maam ni ngeen àndee liggéey bi ak taxawaay beeg wàccaay bi ak mbokki taalibe yi, ngir leeral mbokki taalibe yi, ndax jëfkati yu baax yi dañ leen a war a teg ci penc bi di leen waxtaane, ndax ñi jàpp ni jëf dañoo xewi, ñoom ñu xam ne ñoom ñoo xew, waaye jëf ju baax mi ngi xew ba léegi. Kon sëñ Mortala, loo ñu mën a leeral ci liggéey bi ak nan ngeen ko àndee ba bisu tey bi? Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina Muhammadin al makin. Ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci yonent bi, di nuyu mbokk taalibe bi yëpp yi nga xam ne ñoo ñuy topp ziar si fii ci kër gi, di ziar mbokk taalibe bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëñ Amdi Xadi Fall, moom mi nga xam ne moo waral lii tey. Di nuyu it Sëñ Muntaxal Bachir, moom mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér, dëgëral ko ba mboolem naalim naalal maamam ja, Yàlla dimbali ko, dëgëral ko ba matale ko te ñu ànd koog moom. Liggéey bi nag doon loo xam ne mën nañ ni day ndimbal, ndax tawféex la joo xam ni Sëñ Amdi Xadi dañoo dimbali ngir ñu mën a dajeeg tawféexi maam Cheikh Fall, ndax jox Sëñ Tuubaa, jox Sëñ Tuubaa lañ yàgg di def ñun Baay Faal. Te nag dañoo am loo xam ne dañuy jox maam Cheikh mu jëlal boppam, ndax kër gi defaluñ ko kenn, maam Cheikh Fall lañ koy defal. Liñ daan def yëpp, ndigal li ñuy laaj lenn la: koor gi nañ def nangam ci Sëñ Muntaxaa la jëm, nañ def nangam ci Sëñ Tuubaa la jëm, daaray alxuraan yi ñu tabax ak lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm. Waaye tey ñun Baay Faal, Sëñ Amdi Xadi dañoo dimbale ñu jox maam Cheikh Fall mu nangul boppam. Kon nag mbooleem koo xam ni jëf na ci rek, na xam ni jëfal na maam Cheikh, te maam Cheikh am nag fay. Liggéey bi nag ñun ñi ko ànd di xidmaal maam Cheikh Ibrahima Fall, amuñu ci benn dara loo xam ni dañ ko ciy def ngir kenn wala dara ngir sal, dañ koy def ngir jëmmi maam Cheikh Fall, ndax moom moo amuk payoo. Li nga xam ne nag moom lañ jébbale di loo xam ne lu ñu xeeb la, lu ñu xeeb lool la, muy ciment bi yoog peel yeeg fer bi ci ànd, lu ñu xeeb lool la, ndax am nañ yéene, amoon nañu yéene maanaam kër gi lu ciy dem ñoo koy defal suñu bopp. Fu si ne wuñu woon kenn fekk ñu si, waaye day tawféex ju daje te loo xam ne dañ ko yaatal ngir mbokki Baay Faal yëpp man cee jàpp. Waañ wi nag doon loo xam ne ñun chaque samedi la ñuy togg ci guddi, fanaanal ko jëm ak moom ba fajar. Bu ñu xëyee jébbale añi, comme niñ koy àndee rek, ànd ko ak général mi nga xam ne moom lañ fi teg, àndaat ak moom ci mboolem loo xam ne teg na ko rek, ñu topp ci ginnaawam, ndax moom la fi sëñ bi jiital. Noonu lañ ko àndee ak suñu jëwriñ ji soxna Lalla. Soxna Lalla moom ñu bëri xam nañ ko, soxna Lalla Jaxate, mu doon jàmbaar lool ci liggéey bi, ànd ak doomu Sëñ Amdi Xadi, taawu Sëñ Amdi Xadi, muy jëwriñam ci yoon wi, mu ànd koog moom Sëñ Abdou Lahad Fall. Noonu la ko àndee ak ñu nit, ànd bu rafet, di ñu jàppale ci lépp rek, ndax waañ bi daa doon loo xam ne daal lu ñu neex la daal, lu ñu kontaan lool la, ndax daa doon loo xam ne mënul woon a ñàkk, te day ndimbal loo xam ni dafa daje, ndax amoon nañu yéene ci, waaye mu dimbali ñu bañ man cee tàbbal suñu ñaq, man cee def, mën a def ci waañ bi, mën koo di ànd ak moom ba fajar. Dañuy fanaanee togg fii ci këram ba fajar. Bu ñuy togg it, mboolem loo xam ne dañ ko soxla woo ca waañ ba, moom moo ñu koy defal.
Kon mu doon koo xam ne jàmbaar la lool. Di sàkku ci mbokk taalibe bi yëpp ñu ñaanal ko mu Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi, may ko doolee poos ba lépp lu mu am yéene ci liggéey bi mu mën kaa matale. Noonu la ñuy sàkkooy ci mbokk taalibe yi, mboolem koo xam ne bëgg naa jàpp ci waañ bi rek, buñ noppee soxna Lalla jàllale numéro am, mboolem ku ci bëgg a jàpp mu jàllale foofu addiyam, ndax dinañ ko soxla lool, ndax mënta ñàkk, ndax amaana mën nañ koo def waaye ndimbal la ngir ñëpp. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo yegg si waaye mënuñu ko. Léegi nag boo defee lu mel ni jàllale ab numéro ñu ciy dugal seeni addiye, day mel ni ñëw nañ. Loolu da ciy baax loolu. Maa ngi tuub wér ci kàddu yi, xaw naa tasaaroo loolu, xanaa xaw a ñàkk mën a wax rek. Ñu tuubal ñëpp nag.
Kon mbokki taalibe yi ñu déggee ko noonu rek, ndax lu mat a leeral ci liggéey bi rek leeral na ko, mooy ànd te jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall rek tax, ndax Cheikh Ibrahima moom ku ne xam na ni sëñ Touba rek lay jëfal. Kon nag nee na tey képp koo xamante ni maanaam dugal na ñàkkam ci liggéey bi, ci loxoy Cheikh Ibrahima la ko teg. Kon nag loolu mbokki taalibe yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu mel ni li mu wax it soxna Lalla, ndax sa kàddu mënta ñàkk, it faaw nga leeral jàllale numéro yi, ndax am na ñoo xam ne xëy na bëgg nañoo jëf lu baax waaye duñ xam fuñ ko jaar, waaye buñ gisee lu mel nii rafetlu ko, dañuy bëgg seen addiya di fa dem wala ñu jokk ci liggéey bi, te liggéey bi daa war a yaatu ba yegg fu kawe kawe. Kon nag yow loo ci dolli rek ci kàddu, mu di kàddu soññ ak fàttali ak fàttaliwaat numéro yi, képp koo xam ni bëgg naa bokk ci liggéey bi wala mu bëgg a tàbbal ñaqam ci liggéey bi, ana nan lay jaar ba mën a tàbb ci biir liggéey bii ngeen liggéeyal maam Cheikh?
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Jërëjëfati maam Cheikh Ibrahima Fall moom miñ ci boole. Jërëjëfati sëñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñun nag maanaam kàddu yi ñu ciy tàbbal du bari, ndax daanaka ñun jëf ji moo ëpp wax ji, ndaxte ba général tàmbalee ba tey ñoo moom a ànd, mosu ñoo laaj kenn dërëmam, suñu ñaq rek la ñuy demee. Saa yu nu xëyee ci 10 kilo mburu lan tàmbale woon, mën ak Jibi Njaay ak xale yi, tey ñu ngi 30 kilo mburu. Jàmbatuñ ko kenn, laajuñu ko kenn, dañ koy def te jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji tax, te xam ne kii ñu jox liggéey bi muy général cëram la am de, ñu fekk si ko ci cëram, waaye suñu cëru boppit ñun lañ sàkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it di ñaanal général yi liggéeyam bii yanam bi oyof lool ci moom, ndax ku ne xam na ni yan dafa diis. Di ñaan sama jàmbaar yii, ndax ñoo ma dimbali, ñoo ma doole, ndax jigéen mënul dara. Tey jii bu fekkoon dañ maa seetaan day metti, waaye dañ ciy jàpp di ci def seen doole, kenn joxu leen, ñooy dajale seeni dërëm ba mu egg di ma ko jox, man sama jëmm ju xeeb ji jiital ma tab xasul ma, ma ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di sant nag samay ñaari ñaari waajur, waaye nag dama ne man Lalla Jaxate du ma ànd ak ku amul ngërëmal waajur. Ñi may àndal ñëpp dañoo am ngërëmal waajur, ndax sama waajur damaa ñaanal góor muy jigéen, sama borom kër ñaanal ma, sama wasila ci buntu bi muy Cheikh Abdou Lahad Fall, yàlla dafa yàgg loolu te wér, ñaanal ma. Kon man lu ma sàkku rek mën naa dem. Ndékki lii ñoo ciy ànd ak général, te dañ ciy ànd ak moom nag ba keroog miir bi daj. Di teg suñ tànk duñ ko mës a teg. Kafe ngoon gi dañ ciy ànd ak moom ba miir bi daj. Ku dox ñu dox, ku doxul ñu dox. Yoon bi am na soññe waaye amul xaar. Xaaruñu ku Yàlla bind. Lii ñoo ko dajale ci suñu ñaq bopp. Fukki dërëmu kenn dugg ci. Xale yi ñu am seen dërëm, seen ñaar dërëm dugal, ñu di ko dajale tey ba mu mat. Amul kenn ku may àndal te dërëmam newu fi, ñëpp seen ñaq ngi. Bu ñuy ñaan kon damay ñaanal ñoom ñëpp li ñu bëgg ak li ñu sumb ak fi ñu bëgg a egg, yàlla na leen fa Yàlla eggale. May ñaan nag ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, jigéen laa waaye bu dee am naa benn cër ci Seera Fall, yàlla na ma teralal ñi ma àndal. Lépp lu ma nar a am ci Seera Fall ci liggéey bii may xëy di indi fii ndékki, te di ko teg fee café, te di ko togg dimanche, te ñi may àndal amuñu ci, yàlla bu ma ko Seera Fall sédd, ndax ñoo ma jàppale, ñoo ma jàppale, ñoo ma yiir, ñoo ma tëniir. Bëgguñu ku ma wax lu ma naqari, bëgguñu lu lenn lu ma naqari. Nit mën ngay ànd ak moom jiital ko ba pare sax te doo ko wóolu, waaye dañ maa jiital wóolu ma, te may jigéen nag, te ñoom ñii góor waroon maa jiital. Ciment bii nag dañ koo xeeb, ndax lii woon du woon sax suñu yéene, te pareegun nag, pareegun de. Joxe numéro téléphone, ñàkk joxe numéro, pareegun. Waaju ñoo pare, ku ñëw ñu dem, ku ñëwul ñu dem. Waaw, bari ko ci mbàttal la. Puus mu dem, ñàkk puus mu dem, ndax Seera Faal moo ngi nii ñu jàkkaarloo, moom lañ teg loxo, moo ñu teg loxo, ñu teg ko loxo, mu ronuñu, kawuñu, suufuñu, taawuñu nag, te gisuma leen lu koy dindi. Barke sëwru maam Seyna bu Njaay, dem rek, barke alxuraan, dem rek. Seera Faal ku ànd ak moom doo tiit, doo jàkk, doo raf sax. Barke maam Seera Faal. Seera Faal am na góor am jigéen. Kon tiituñu, jàquñu, jaaxlewuñ, te xam nañ dañuy dem far force, ndax ngir jëm Seex Ibrahima Fall mii ñu jàkkaarloo, ndax nit mënul dara. Bu nu Seera Fall tegul woon loxo, arrêté nan bu yàgg, waaye sëwru moo nu teg loxo.
Ñun dañ ciy teg loxo nii rek, la koy doxal moom la, ñun doxalun dara. Kon maa ngi ñaan yéen ñii tamit, yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër. Général, maa ngi ñaan ku ko yéene lii ko sëñ bi dénk ak ku ko yéenewul yépp nag, yàlla na ko sa borom taxawal, kàttanal ko, dooleel ko, ñu ànd yàgg ànd ak moom ci beneen naal bu dul bii.
Jàmbaar dëgg la.
Barke maam Seera Fall. Sëñ am di nag danaan jàmbaar amul kun dimbalee am, mais Seera Fall mun dimbali. Kon sant nan bu baax a baax. Waaw, ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a tàbbal seen ñaq te mënta agsi, numéro bi 77 la, 826 98 57.
Dellu ci.
77 826 98 57. Waaw, liggéey bi moom ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Am na soññe, waaye ñun xaaruñu kenn, ñun ndawal Seera Fall yi. Seera Fall rek la ñuy xaar, bu ñëwee rek ñu jëf.
Jërëjëf.
Waaw, teg ba jeexal rek, xaar leneen. Barke maam Seera Fall. Waaw kay.
Jërëjëf soxna Lalla ci leeral yi am solo yi. Daanaka mbokki taalibe, kon ñu déggee ko noonu rek, ndax lu mat a leeral leeral nañ ko. Kon liggéey la boo xam ni ay ndaw lañu ànd ngir jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, te Cheikh Ibrahima Fall jëfal ko rek moo am solo. Kon nag képp koo xam ne bëgg naa tàbbi ci liggéey bi rek, numéro yi mu jàlleel, boo ci wootee rek, incha allahu rabbi danañ la si defal ay leeral. Kon nag yal na sunu borom nangu lépp rek, ba li ngeen bëgg ci liggéey bi saa borom teg leen loxo, ba li ngeen bëgg a jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen am ci lu kawe njort ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax nga ko léegi, jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Kon nag Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañu dolli dimbali ba liñ ko bëgg a liggéey lépp rek ñu am ci lu kawe njort. Kon foofu la ñuy wàcce kàddu yi rek, di jox la di gëgje ba incha allah beneen yoon incha allah. Kon nag ridan wa rahmatan minallahi albadi xayru min adunya wa ma fiha jami, am àdduna ak li ci biiram, am ngërëmal Yàlla ci gën, yàlla nañ ko sunu borom defal. Yaa ngeen jëf Fall.
Votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.